Waaw, xasida bi Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu moo ko def. Indi ci ay xikma. Jël na ci ay way nag yoo xam ni, wala ay bay abyaat yoo xam ni ay nit Yàlla ñoo ko way. Mu boole ko ci xasida bi. Parce que foofu dafa indi l'honnêteté l'intellectuel. Xam nga Seydi Hadji Malick, man dama naan Seydi Hadji Malick ku ma yéem la. Parce que xool jamono bu njëkk ba. Maam nu mu, moom Seydi Hadji Malick nu mu nekkee intellectuel. Ak jamono boobu nga xam ne booba xam-xam bariwul. Booy dem, booy wuti xam-xam, di nga dox ay dëkk-dëkk, wala di nga dem ay kilomètres kilomètres. Boobu nit ñi yeewooguñu. Mais Seydi Hadji Malick yeewu gi mu yeew moom, loolu moo ma gën a Seydi Hadji Malick. Wallaahi.
Parce que téere yi mu ci cité, da nga naan maam El Hadj Malick fan la, nan la def ba xam téere yi ak
ba xam téere yi. Xam nga lu war loolu? Parce que dafa jàng. Ba pare dafa daj coono, comme waxu sëñ Pape Malick.
Wallaay ndeysaan.
Dafa def coono, coono gu rëy la daj. Moo tax Yàlla fay ko lu mu fayul kenn.
Naa la ko.
Waaw. Mën nga ne nag Seydi Hadji Malick raw ma. Waaye maaru Seydi Hadji Malick doo ko dégg.
Waaw, waaw.
Wallaay. Ñu ne sa nga ne Seydi Hadji Malick raw ma, mais maaru Seydi Hadji Malick Doo ko dégg.
doo ko dégg.
Doo ko dégg. Parce que li mu bind, ah, du caaxaan de. Du caaxaan de. Kon téere bi mu nekk risala latifa. Maanaam hazihi risalatun latifa. Muy téere boo xam ni képp kuy dugg ci wàllu jëm ci tasawuf, fi ngay jaar, fi ngay teg sa tànk ak lan mooy tasawuf, lu ci bëri daf ko ci dëxëñ. Xam nga boo gisee ñu bëri du contre tasawuf, seen ñàkk jàng moo des, seen ñàkk gëstu
moo des. Waaw, dañoo jàngul.
Waaw. Nit kay bu sa xam-xam yeggul foofu, neen xawma rek. Waaye lii amu fa. Déedéet. Parce que tasawuf ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Fa la jógee.
fa la jóge.
Moom mi nga xam ne mooy cosaanu lépp. Ba mu demee Madinatul Munawwara, ca jàkka ja, am na benn mbaar. Mbaar moomu, moom lañ tudde, fa la daan toog di fa jàngale, di fa woo ñi nga xam ne ñooy saxaaba yi ak miskiin yi. Moom la suñu maam Seydi Hadji Malick di wax ni muzallalun suffatan yad'unahu fa bihi yawi ilayhi masakinun min al umami. Nee na mbaar moomu lañ tudde suffa. Tasawuf foofu la jógee. Nee na mbaar moomu, ñi nga xam ne ay miskin lañu, dañ daan ñëw ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nekk ay borom xam-xam, mu leen di jàngal. Kon Xaaji Njaga, kon tasawuf am na ci, am ñun, man du ma wax loo xam ni wóoruma. War a bokk bu ma ko xam naan, ah, xamaguma ko de. Waaye suñu maam Seydi Hadji Malick indil nañu lii ci faaku ci Xilaasu Zahab, fi siirati xayril arab. Mooy mbaar moomu nag, foofu la tasawuf jóge. Boo xoolee ci Ibnu Ashir, jàngal na la fi ngay jaar ba nekk suufi. Wax ni fi aqdi lashari wa fiqhi Malik wa fi tariqil Junaydi Salik. Borom Ibnu Ashir loolu la wax. Seydi Hadji Malick nag, mos naa dégg sëñ Abdou Aziz Al Amin mu ni Seydi Hadji Malick nag ci yoon wii la jaar. Mu ni fii aqdi lashari, ci pas-pasu imam Ashari. Seydi Hadji Malick ci pas boobu ci laa jaar, pas boobu ci laa jaar. Wa fiqhi Malik. Maa ngi jaar nag ci ngiiru imam Malik. Ci ngir moom man Seydi Hadji Malick, ci ngir moom falaa jaar. Parce que am na Malik, am na Hanbal, Shafi, Hanafi. Ñeenti ngir yooyu ñoo am. Mais Seydi Hadji Malick nee na man tànn naa bokk ci ngiiru imam Malik. Wa fi tariqil Junaydi Salik, ak ci yoonu imam Junayd. Imam Junayd benn nit Yàlla bu yéeme la woon. Gis nga bayit bi booy soog booy jàng Ibnu Ashir, parce que bokk na ci bayit yi njëkk yi. Lii lañ lay jàngal, mu nekk règle boo xam ni nit ku jëm ci tasawuf, di nga war a xam fi ngay jaar. Tasawuf nag dafa nekk benn mbir bu doy waar. Booy jëm ci sa tasawuf, fokk nga am wéeruwaay.
Foog nga am wéeruwaay.
Waaw, boo amul wéeruwaay doo dem. Waaw, boo amul wéeruwaay doo dem. Léeg-léeg nga dégg nit ñi naan waay nii kii sëriñ nit la rek. Waaw, d'accord, sëriñ nit la. Waaye am na critères yi ne ci moom, am na jikko yu baax yi ne ci moom, yoo xam ne newul ci yow.
Moom nga soxla.
Jikko yooyu nag moom nga soxla, jikko yooyu nag moom ci la lay nàmpatal ba nga yegg suñu borom. Waaye nag boo amul kilifa nag, ah, Doo naani de.
Doo naani. Doo naani.
Waaw, parce que ñaal yi dafa bari. Parce que Yàlla nee na inna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula.
Subula, wallaahi.
Waaw, nee na sama yoon mi ngi nii, mooy sama yoon wu jub xocc, ku ci jaar yegg.
Waaye am na ay ñal.
Waaye am na ay ñaal nag. Ñaal yooyu nag mooy yoonu seytaane. Ku ci jaar lu ne mën na laa dal. Sa bopp mën naa toj. Mën ngaa dee ci àll bi. Lu ne mën na laa dal. Seydi Hadji Malick nee na yoon woowu nag, ñàll yooyu nag, teg naa ko fële. Jaar ci yoon bi nga xam ne mooy yoonu siraatal mustaqim. Mu indil la nag téere bu ñuy wax Risaala Latifa. Xam naa temps bi liñ ci bind, xam naa bu fekkee temps bi mën ñu wax rek ba ko roog fu ñuy.
Waaw, yow même foo ci mën a yem rek, da ngay teg sa baaraam foofu. Incha Allah, foo ci mën a yem tamit, ci kàttanu Yàlla daañu ko topp ba téere bi jeex.
Incha Allah.
Waaw, noonu lañu koy topp incha Allah.
Incha Allah.
Ba téere bi jeex. En tout cas na nekk rek loo xam ni luñ ci jël rek nañ ko dégg.
Incha Allah.
Loolu moo ci am solo, maanaam bu ko parax paraxee.
Dëgg la.
Waaye def ko ndànk ndànk.
D'accord.
Mu nekk leçon boo xam ne dañu koy dégg.
Incha Allah.
Foo ci yem tamit incha Allah leçon la boo xam da nga koy day agsi, day àgg incha Allah.
Incha Allah.
Téere bi day jeex bu soobee Yàlla.
Jërëjëf. Xam nga dañuy yaa baariyal qawsi bariyan laysa yuxsinuha laa tufsidanha wa atel qawsa baariha. Dafa léebu ci wax ji. Wax ji nag wax nañu Seydi Hadji Malick bindu ko. Boo déggee mu ne xiila wala xiila, mu am nañu wax, mais bu nee xultu rek mooy man Seydi Hadji Malick maay wax. Xultu wax naa. Moo tax téere bi noonu la ko tërale. Mu ni bayit bi daf lay jàngal ni yaa baariyal xawsi, yow mi ñu jox xale gi nga koy yatt di ko defar. Ah, bariyan ci yatt lay sa yox sinuha, nee defar bi nga koy defar taxul mu rafet de. Waxteel xawsa laa tuf si dunha, laa tuf si danha. Nee na bul yàq xale gi. Waa léegi mun ko no kon nu may def? Mu ni ko waxteel xawsa baariha, jëlal xale gi nga jox ko koo xam ne mën na koo yatt.
Ki mën a yett xale gi mu yett ko.
Ku mën a yett xale gi yett ko. Waaye ku ko mën ta yett, bul ko yett. Loolu dañ ciy dégg ni nit lu mu maîtriser bu mu ci dugg.
Wallaahi.
Nit lu mu xamul bu mu ca wax.
Ku xamul bawoo lu yàqu yow.
Ku xamul bawoo Lu yàqu yow.
lu yàqu yow.
Mu départ téere bi nag foofu bëgg la jàngal ni man du ma wax, man Seydi Hadji Malick du ma wax lu ma wóorul, du ma wax lu ma xamul, du ma wax wax yoo xam ne ay làmbatu la. Lu ma wax rek teg naa ci sama baaraam. Seydi Hadji Malick Maîtriser naa ko.
maîtriser naa ko.
Moo tax dégg nañ ci mag ñi mu ni téere sharia yëpp lakkoon, man Seydi Hadji Malick Mën naa ko bind ba mu jeex tàkk, du ma ci bàyyi arab.
mën naa ko beesalaat.
Wa maftuuxun alayhi.
Wallaahi wallaahi.
Laa ataqayyadu fi mazhabin ma min al mazahibi.
Wallaahi.
Seydi Hadji Malick nee na ana maftuuxun alayhi. Man maftuux mooy ko Yàlla ibbi. Yàlla daf ko ibbi. Laa ataqayyadu fi mazhabin. Bu ma neexee ma ni mazhab du ma tënk.
Ndax mboolem xeetu funun yi
maa min al mazahib wax ma kay, parce que Seydi Hadji Malick mënoon naa dem ba ber tariqaam. Parce que aarif billah la. Waaye nee na kon bu ma beree sama tariqa du ma am salaatul faatih, du ma am jawharatul kamal. Te lu ma am salaatul faatih moom ko gënal, lu ma am jawharatul kamal moom ko gënal, lu ma am laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah moom ko gënal.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan.
Kon kii di wax ci bànneexu bakkanam.
Ndeysaan.
Mu ne lu ma wax rek xam naa ko. Lu ma wax rek gis naa ko. Tey lu ma wax mën naa ci teg baaraam. Muy waxu léebu. Waxu léebu la nag, xam nga nit moom foog nga dégg. Te daañu ma Yàlla nee na waxtabiru waxtabiru yaa ulil albaab.
Yàlla ñu am xel lay waxal.
Waaw, ñi am xel lay waxal.
Waaw, ñooñu lay waxal.
Kon loolu bari na li muy ñëw ci Alxuraan, kon Yàlla waxut ak dof. Waaw. Mu kon nekk daani qad yudrikul mutaanni baada xaajatihi wa qad yakunu maa al mustaajili zalalu. Xam nga ne qad yudriku fii qaddu taksir la. Qad yudriku bari na. Xam nga ñeenti xaddu ñoo am ci laawlu naxu. Xaddu taqiq, xaddu taqlil, xaddu taksir ak xaddu taqrib. Ñeenti façon xadd yi ñoo am ci wàllu grammaire. Bii nag xaddu taksir la. Xad yudriku barana baraana. Yudriku bu jotee al mutaanni koo xam dafay def ndànk. La plupart ku la gën a teey, lu mu bëgg rek dina ko am.
Ku yàkkamtiwul.
Waaw, ku yàkkamtiwul. Mu ne baax da xaajatihi leen ci ay aajoom. Nit bu bëggee dara na teey daal. Sëñ Cheikh nee na Yàlla ku dal rek lay waxal.
Wallaahi.
Du wax ku dalul mukk. Nee na boo bëggee dara, nee na da ngay dal. Mu ne boo dalee Amaana la ngay bëgg leen ci say aajo, di nga ko téye. Mu ne waqad yakunu ma al mustaajili zalalu. Nee na bay na ku yàkkamti, lu ko dal yàkkamti moo ko teg.
Moo ko yóbbee, wallaay.
Bay na ku tarxiis. Te tax nga tarxiis, da ngaa yàkkamti. Al ajalatu baaxul, nit bu yàkkamti. Dama mosaan dégg Sëñ Abdou Aziz radiyallahu taala anhu, da daan wax ni taalibe du yàkkamti. Yow gis nga, macha Allah, allahumma laa, gis nga Njaga, xaaj Njaga Sàmb nekk ci télé bi rek. Toog nga ne foog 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 daal moom mel ni moom, mais Yàlla moo ko dogal.
Wallaay, wallaay, ndeysaan.
Ñaanal ko ci, sante ko Yàlla. Yàlla gën ko taxawal, Yàlla gën ko dooleel. Ba li mu bëgg ci tarixa mu defal ko. Wala nga ñëw ne Njaga, ah yow ni nga def ba am lii, fan laa mën a jaar Pour am ko.
pour am.
Mu jox la ay directives ñu ne defal nii, defal nii, defal nii, te bul yàkkamti. Bu yàggul, boo demee tuuti, Yàlla mën naa def loolu nga am ko. Moo tax nit du yàkkamti.
Wala mu la jaar naa ci rajo sàngam, jaar naa ci rajo yu ndaw, rajo sàngam, rajo sàngam, rajo sàngam, ba Maam Omar jël ma.
Waaw, mu ngi noonu. Incha Allah day gën a yokk rek. Vraiment day gën a yokk rek, ndax da ngaa baax, yéene ñëpp jàmm.
Ndeysaan.
Te boo yéene ñëpp jàmm rek, Yàlla defar sa affaire.
Alhamdulilah.
Yàlla na Yàlla defar sa affaire. Lii ñëpp la ko yéene, wax dëgg Yàlla, vraiment ñëpp la ko yéene. Émission bi, de passage, sama yaay mi ngi fii Tëngéej mi ngi Thiès, ma jigéen Diop.
Ndeysaan.
Ak Awa Diop mooy sama yaay. Bi ñuy ñëw rek, ndeysaan, ñu ngi ma woo, moom Asfiya rek lay seetaan.
Ndeysaan, ndeysaan.
Asfiya kese kese, ñi fii Tëngéej dama Vraiment ñu maa ngi nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Ñooñu samay yaay lañ, macha Allah. Ñooñu suñu yaay lañ, ñu ngi leen di ziar.
Comme dégg nga xaaj. Moo tax nit bu yàkkamtee, lu bëri dina ko rëcc ci dundam.
Du jariñu, wallaahi.
Lu bëri dina ko rëcc ci dundam. Léegi nag mu dem, mu ñëw nag ci li nga xam ne, parce que bu nee xaala rek mooy keneen a wax. Wax na. Mën na ba ñu nag indi ko wax. Mais bu nee xultu rek, wax.
moom moo
Wax naa man Seydil Hadji Malick. Dafa am benn nit Yàlla bu wax ni mi ngi dugg nag ci tasawuf bi. Mu ne at-turqu shatta. Tariqul xaqi munfaridun. Am na ñu def mufradatun. Wassaalikuuna tariqal xaqi afraadu.
Wallaahi. Wallaahi.
Nee na tariqul xaqi. At-turqu mooy jamu tariq. Mu ni tariqa yi. Mu ni shatta. Dafa wuute, bokkul. Ñu ko léegi nag, lan mooy tariq, ban mooy tariq? Mu ni tariqul xaqi. Yoonu dëgg. Tariqa dëgg. Mu ni munfaridun. Ni dafa wéet.
Wallaahi.
Wala bu dee mufradatun nga ni benn la.
Benn la.
Wasaalikuuna nag, way soobu ña jëm fan, mu ni tariqal xaqi, yoonu dëgg. Ña cay àgg nag ca lu ñu bëgg, mu ne afraadu, ay benn benn.
Ay benn benn.
Ay benn benn. Moo tax tasawuf dafa dangereux.
Kon nga ñi sóobu ci yoon wi, ci tariixa dëgg bi, ci tasawuf, ñi sóoboondoo ñëpp, du ñëpp ay àgg.
Déedéet.
Ay benn benn ay àgg.
Waaw, parce que boo amul kilifa doo dem.
Du dem.
Léeg-léeg nga gis, xam nga temps yi rek yaa ngi dégg ci télé bi, xaw na yàgg nag, am ku ne man yonent laa.
Waaw, loolu moom kay lu la ngay dégg.
Xam nga Sénégal nag neexut a waxee.
Waaw.
Boo waxee ñun waaw kii man lay gaarwal, mais loolu nekkul. Yonent dootul wàcc. Amul benn yonent bi ñëw.
Laa nabiya ba'da.
Laa nabiya ba'da, ba'di.
Wallaay.
Yonent bi wax na ko loolu, wax na loolu. Nit Yàlla nee na benn yonent du ñëwaat sama gannaaw. Kon ku lekk sa cere ju neex wala nga lekk sa tufe, naan sa attaaya, jeex, taxaw na man yonent laa, la nga lekk moo neex.
Laa nabiya ba'da, wallaahi, sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu nag ñu mel noonu. Wala nga gis nit naan kaa ma yóbbu la ci Yàlla. Comme ça ñu baal ma, tudduma kenn, damay waxtaan rek. Wala nga ni man Yàlla, Yàlla laa, dama la yóbbu ci Yàlla. Boo ñëwee ma yóbbu la ci Yàlla, wala boo ñëwee ma wan la Yàlla. Yàlla bët du ko gis.
Laa yudrikuhu al-absaar.
Wa huwa yudrikul absaar. Wa huwa latiful xabir.
Wallaahi.
Loolu la Alxuraan wax.
Waaw.
Yàlla bët mënu koo gis. Yàlla moo ñuy gis, gis suñu bët yi, waaye ñun suñu bët yi mënta gis Yàlla. Cheikh Abdou Khadre Jeylaani di bokk ci tariqa Qadiriya. Di nit Yàlla bu yéeme. Filaadu Rabbaani yi, Pape Massène Mbengue moom ko njëkk a wan.
Ndeysaan.
Ni ma kii Cheikh Ahmed Tidiane, Cheikh Abdou Khadre Jeylaani moo ko bind. Mu ne bari na ay njëriñ ci wàllu baat yi mu jox, mu ma nanga ko wut. Du ma ko fàtte mukk. Dafa def benn xalwa. Te day wan ni booy yóbbu, booy dem ci Yàlla, fokk nga am wéeruwaay. Boo amul wéeruwaay doo dem. Télé bi dafa am ki nga xam moom mooy président bi.
Maa la ko.
Am na moom lu ko neexul télé bi dafa am.
Du fi jàll, waaw, dëgg la.
C'est le président.
Wallaay.
Waaw.
Ba ci image bi, production rek am na xam ne bala mu fiy jaar, fokk Moussa Diop moo koy validé.
Dëgg la.
Mu doo ko jàll.
Ba ci yow mi toog. Yow mi ba ma dalul, yaa may jox ay directives may def.
Mi ngi noonu.
Boo ne ma defal nii, du ma def nii, boo ne ma defal nii, ma def nii. Kon loolu mooy àdduna. Foog nga am koo xam ne moo lay wan yoon yi pour nga, waaw, moo lay guider, orienté la. Teg la ci yoon pour nga mën a yegg. Yoon woowu nag boo ko bàyyiwul, Wallahi da nga yegg ci suñu borom.
Parce que pëccëxoo baaxul.
Parce que pëccëxoo baaxul.
Pëccëxoo baaxul.
Waaw, pëccëxoo baaxul. Fawda. Sénégal fawda moo fi bari, al fawda.
Wallahi, wallahi.
Bu mbaay rek yëngal fii, yooyu moo fi bari. Am na loo xam ne du dara. Du dara, mouvement la rek, day tas. Cheikh Abdou Khadre Jilani mu def benn xalwa, pare Iblis ni cëpp, leer gu mu am doole, ni ko: "Ah, anal xaq, man maa Yàlla."
Ndeysaan.
Léegi lépp loo xam ne xaraamal noonu, daf la xaraamal noonu rek.
Daganal naa la.
Man daganal naa la ko. Cheikh Abdou Khadre Jilani ni ko: "Doo Yàlla de." Ni ko: "Sori ma yow Iblis, yow ku ñu rëbb ci." Neen rek mu daw soppee daw rek, leer gi daw rek, image bi daw rek, mu soppeeku jëm Iblis mu taxaw. Iblis daal ni laay, daal di bi cax baaraam bi, daal ni ko: "Fii ku fi mos a yegg daane la, noo ma xamee?"
Bu ko galgalaat.
Mun ko: "Damaa xam ne leelu Yàlla dafa fatt, te sa leer dafa yaraax." Mun bu ci des, Yàlla nopp du ko dégg.
Nopp du ko dégg.
Xol moo koy yëg.
Allahu akbar.
Te yow li nga doon wax, sama nopp moo ko dégg.
Moo ko dégg.
Sama xol dégg ko. Moo tax ma ne kon Iblis nga, yaa Iblis. Kon kooku nitu Yàlla la.
Wallaay, nitu Yàlla la.
Waaw. Te Xaadir dañoo am tarixa bu doy waar. Cheikh Abdou Khadre Jilaani nitu Yàlla bu yéeme la woon. Bu yéeme la. Doonte ci tarixa Xaadir la bokk, mais xam-xam ci moo yaatu. Si moo tax Sidi Hadj Malick ñu bëri ñoo xam ni daf leen indi fii te bokkuñu tarixa bi. Mais dafa jël seeni wax parce que njariñ la, parce que day jàngale yoonu tasawuf. Mu ni tarixa, mu ni ko tasawuf boobu nag, nee na ñu cay yegg ñu néew lañu.
Ay benn benn lañu.
Ay benn benn benn. Waaye boo amee ku mel ni Sidi Hadji Malick, am ki mel ni Serigne Babacar Sy, am ki mel ni Maam Mansour, am ki mel ni Cheikh El Hadji Abdou, am ki mel ni Maam Habib.
radiyallahu Wallaay ndeysaan.
Ñi nga xam di ay wéeruwaay, di ay ngën. Waaye koo ci jox sa bopp nag, yaa bàyyi
Wallaay mu yóbbu la, Wallaay mu yóbbu la.
mu yóbbu la. Parce que kuy seen baay Sidi Hadji Malick.
Wallaay.
Seen Sidi Hadji Malick jàngal leen lu mu leen war a jàngal. Lii baaxul, lii baax na. Wan leen ni ne man duma Yàlla. Ñu leen duma Yàlla de. Man jaam laa.
Ndeysaan.
Abdun zalilun
faqirun wala xaashi'un wajilun.
Zoji ko asifun yallaahu yallaahu.
Wallaahi.
Sidi Hadji Malick quoi.
Wallaahi.
Xam nga ki tax daal ne man jaam laa bu tuuti, bu xeebu. Waaye kon kooku du jël Yàlla di ko teg, du jël place am di ko Di teg boppam.
Dafa teg, wallaay. Wallaay.
Man maa Yàlla. Déedéet. Moo tax ne Sénégal nag loolu dafa bari. Yàlla Yàlla yooyu. Te ñooñu wax dëgg Yàlla dañ leen a war a dénoncer. Ndax Sénégal mi yàqu. Njaga, xay njaga. Wallaay léeg-léeg gis ci YouTube bi nit taxaw, man déglu naa YouTube temps yi am ko ne man damay gis Yàlla. Damaa dem bay abonné YouTube, tontu ko, ma ne ah ni jaru ko.
No jaru ko.
Mu ni man damay gis Yàlla. Temps yee côté sud bi. Gis nañ fi koo xam ne daa defar kaaba boppam. Xam nga lu mu Waxuma, tudduma kenn nag.
Wallaay, wallaay, waaw. Waaw, mais gis fa mujj, wallaay, am na amul njëriñ, waaw.
mujj loolu, am na loo xam ni Loolu ñu baal ma nag ci baat bi.
Wallaay, wallaay.
Loolu baaxul. Tasawuf nag, il faut nga am kilifa. Boo amee kilifa nag, wax dëgg Yàlla di nga yegg. Moo tax Sidi Hadj Malick def ci préciser. Yàlla bu muy wax lan la wax? Man damaa bëgg ku ma nekkal ci suuf. Inni jaa'ilun fil ardi Xalifa.
xalifa.
Kon Yàlla bëgg na un représentant boo xam ni Moom la soxla.
moom la soxla.
Te lépp loo gis dafa am dirigeant. Léegi dirigeant yooyu nag ñoom ñooy diriger di wax ni nit fii ngay jaar mën a yegg suñu borom. Kooku nag Sidi Hadji Malick ci la bokk, ci borom tarixa bi. Maam Cheikh Oumar Foutiyou Tall, ñaari ngënk yi nga xam ni.
Xam nga Maam Omar dafay faral di wax ni Asfiya yi amul droit juum. Ndax Asfiya yi bu juumee, Tiwaawan juum. Bu Tiwaawan juumee, Sénégal yi juum.
Dëgg la.
Kon amu leen droit def erreur, yéen ñi nekk ci Asfiya yi di liggéey. Moo tax même Ndiaga Samb bu génnee sax dootul jàpp ni Ndiaga Samb bay dox.
Dëgg la.
Waaye di jàpp ni jëmmi Asfiya yi mooy dox.
Asfiya yi.
Te day jàpp ni jëmmi kër Seex El Hadj Malick mooy dox. Moo dafa war a tegu rek ci.
Lillaahi dar mujibin qaala saa'iloo.
Mu ngi noonu.
Inna rasula Waaw, dëgg la.
bi xadri mursal ixtakimi. Mu ngi noonu, macha Allah.
Ku ci nekk daraja ki ngay yore, booy génn moom lañ lay Ne boo génnoon dinaa Ndiaga Samb ngi de, waaye dañ Ndiaga Samb Asfiya yi.
Moom nga yóbbaale, mu ngi noonu. bu Asfiya.
Léegi turu Asfiya boobu dafa am leen lu mu def ci yow. Kon yow Ndiaga Samb, yow yaa war a xool man ak kan nag duggaat ruq, man ak kan xamat ah.
Mat représentant.
Waaw, mat représentant bi. Loolu nag yaa koy liggéeyal sa bopp nag. Bu ko defee ñu mën la bàyyi xel.
Macha Allah.
Yaa ngi dégg. Lu maam Seydi Hadji Malick wax ki nga xam ni, xam nga tariqa Cheikh. Sëñ Babacar wax na ko: tariqatul xaqi qad tasri saraira min ayni lmasharib fi xifdin wa taxsin.
Wallahi.
Wallahi tariqa dëgg la.
Wallahi.
Wallahi tariqa dëgg piir la. Ci Yàlla lu jóge direct. Mu jaar ci Yonent bi salaa sallam, mu jox ko Cheikh Ahmed Tijani
Sharif radiyallahu anhu.
Moo tax tariqa bi ku ci duggul, ku ci duggul, waa tariqa bi la buggul. Du ku neex rek Damay jël wérdu tarixa bi dem jël ko. Déedéet. Yàlla mooy dogal nga mën a jël tarixa bi dogal ko ci nga bokk ci. Ko Yàlla dogalul doo ci bokk.
Doo ci bokk, wallaahi.
Ayyuhal muridu anna inna iradaka minna law aradnaaka ja'alna kulla ma fiika yuridna.
Wallaahi.
Cheikh dafa wax ni ayyuhal muridu anna ci lisaanul xadra. Yow mi nga xam ne danga maa wan gannaaw. Inna iradaka minna, wan gi nga ma wan ginnaaw.
Ñun la.
Ci ñun nga jóge.
Ñun ñoo la soxlawul.
Ñun ñoo la soxlawul. Law aradnaaka ja'alna. Bu ñu bëggoon soxla woon. Kulla ma fiika yuridna, dinañ fexe éléments yi nekk ci yow mu yëpp mu bëgguñu.
Wallaahi.
Waaye ñun ñoo la bëggul. Moo tax sëñ Babacar daa naan tarixa bi du dalay neex rek nga bokk ci tarixa bi. Du da ngay bëgg rek nga bokk ci tarixa bi. Yàlla moo lay boole nga bokk ci tarixa bi.
Fa bi machiati laa fi kaddi jusmaani. Wala Seex Xaj Maalik.
Mi ngi noonu. Man gis naa koo xam ne famille yëpp ci benn tarixa lañ bokk. Moom rek moo ci bokk ci tarixa Cheikh. Ñaar sax mu ma rek maa ci tarixa Cheikh. Waaw. Si yaay maa neen ak turqu kulluha ila Rahman muusilatun muslikatun yaa jaani. Tarixa yëpp nag ci Yàlla lañ jëm. Waaye nag na nga xool nag tarixa bu baax bi. Bu baax. Nga xam ne yii naxaate wuñu. Parce que bay na ay turuq. Du tarixa tijaan rek fi nekk, am na ay yeneen tarixa, am na ay yeneen tarixa. Waaye dafa nekk tarixa tijaan, dafa nekk tarixa boo xam ne
Tarixatul xaq.
Waaw, tarixatul xaq la daal. Ci dëgg la tegu. Ndax tasri sarair min aynil masharibi fii xifdin wa taxsini. Te li ci gën a yéeme, boo ci duggee, Yàlla daf lay protéger. Boo ci duggee, Yàlla daf lay ñoŋal. Dafa am sécurité. Gis nga am tarixa bu amul sécurité, baaxul. Wala boog du am garantie. Te nit lépp lu mu dugg, boo ci amul garantie rek, mën na ma
Amul njëriñ, lu ne mën na ko caa daal.
Amul njëriñ. Kon moo ngi noonu. Moo tax mu ne ay al muridu anna inna iradaka minna law aradnaaka jaalna kulla ma fiika yuridna. Tarixa bi nag dafa neex. Xam nga sëñ Baaba dafa wax ni fa baydatuhu. Dafa wax ni muridul qarni cheikhi laa yudaamu yanaalu bihi bi gaayati maa yuraamu.
Wallaahi.
Daal ni fa baydatuhu tuubaahu axi bi alfin fa maa lil farqi fi bayin kalaamu. Nee na muridul qarni, donte waaye waxtaan mu indi rek muridul qarni. Dañu taalibe sëriñ bi. Mun ko sëriñ bi, mu ni cheikh yi.
Sama sëriñ.
Sama sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane. Mu ne laa yudaamu, kenn du ko gàcceel. Yanaalu bihi bi gaayati maa raamu, maa yuraamu. Nee na yow taalibe bi, li nga bëgg ci tarixa bi ni fii laa bëgg yem, boo ci duggee di nga am sax lu sut sa njort. La nga ca bëgg, ni fii laa ca bëgg yem, boo ci demee te sellal ko te rafetal ko, la nga ca bëggoon di nga am sax lu sut sa njort. Moo tax mu ne fa baydatu, mu ni fa baydatu tuubaahu axi bi alfin fa maa lil faaqi fii bayni kalaam. Boobu nag moo ci gën a yéeme. Xam nga man damay wax ni ku mënta jënd ab nen, doo waxaale ab cuuj.
Déedéet.
Man noonu laa ko firee. Ku mënta jënd ab nen.
Ah, nen bi jar 100 francs boo ko mënta jënd.
Waaw, doo mënoo am ab cuuj. Parce que sëñ Babacar dafa wax ni, xam nga tarixa bi moo tax dafa doy waar. Dañuy bu ñu juróom junniy wëliyu, junniy wëli yoo xam ne bokkuñu ci tarixa bi. Fekkoonte ay wëli ba mu nekk 1000.
Te wël ay ngënk la ñuy doon.
Ay ngënk nag la, ay Dinaa ci ñëw, am na ma ci bind.
tarixa yi ñu bokk.
Ay ngënk la ñuy doon. Nee na boo jëloon junniy wëli yooyu, ni yow Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, damaa bëgg sa benn taalibe bi, benn bi nga yor, benn taalibe bi, nga jox ma ko, ma jox la junniy wëli yi ma yor. Cheikh ne la bëgguma. Moo tax sëñ Abdou naan borom caq day moytu borom baatu neen. Ñun caq jamaa la ñu am. Ñun or la ñu am. Sunu or kan mooy kan? Mooy Cheikh Sidil Hadji Malick, mooy Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, mooy maam Cheikh Umar Fuutiyu Taal. Moo tax ñun suñu tariixa bi du ca damay dégg Seydi Hadji Malick. Gis nga Hadji Njaga, tariixa bi tariixa jaamu Yàlla la. Du caaxaan, du fo. Du tariixa boo xam ne da ngay ñëw daan ah waaw, jël naa tariixa bi rek. Damay Waaw, pour la forme.
def ko pour la forme.
Léeg-léeg nga yor kurus gu rafet comme ça sañse ba nga sañse, ah, sol mbaxana.
Tagal sa mbaxana comme man.
Tagal sa mbaxana.
Nuuxal sa mbaxana rek comme man.
Non, yow sama kilifa moom, man sax laay wax. Daan daal taalibe Cheikh la. Doo dem jàkk, doo wérd, doo sol, doo sell, doo sellal. Mais da nga ko jël rek waaye ah, mos naa dur kenn mos na ma nettali mu ni sëñ Abdou mos na ko wax. Mun kër Seydi Hadji Malick ku judd di wëli yu. Waaye da nga koy taal mu tàkk.
Waaye boo ko taal du tàkk.
Du tàkk.
Du tàkk. Pour kenn ko nan lañ koy taalee? Ñu ko mooy sell ak sellal. Boo sellee sellee la, boo ko taalee loolu moo koy taal mu tàkk. Moo tax boo bokkee fenn fi, il faut nga xam daa am foo bokk.
Parce que brin almet bi su jógee ci paquet almet bi rek.
Dëgg la.
Almet la, mën naa taal.
Mën naa taal.
Waaye day kos.
Waaye day kos rek.
Waaw.
Waaw, day kos rek. Macha Allah, day kos rek. Mu ni loolu lu koy maye mooy sell ak sell. Gis nga booy xool Sëñ Abdou, ci li mu daan gën a préciser ci ndaw ñi mooy ci wàllu sell Ak sellal.
ak sellal.
Mos naa dégg Sëñ Abdou radiyallahu taala, Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Ñu baal mu ni sëñ Abdou bañ koy may soxna. Xoolal loolu sa mag seedal la ko. Da ko yombul. Moo tax sëñ Cheikh dafa baax. Loolu nga seedal ko sa rakk. Baax mënta weesu loolu. Mu ni bañ koy may soxna moom sëñ Abdou. Ñu nu may nañ ko diw. Diw de jànq la. Sëñ Babacar daani jànq bu jigéen da lañ may jànq bu góor. Nu ko jigéen ko nu mu neexee jànq. Mun sëñ Abdou noonu la neexee jànq bu góor.
Waaw, kon sàmm na.
Moo tax daa wax naan musumaa xam ñu dul samay soxna, ñu baal ma ci baat. Sëñ Abdou toog naa ba léegi mu wax ko. Mais loolu cëram la. Waaw, loolu cëram, Yàlla moo ko defal. Cëram la. Moo tax toujours dafay insister wu ci wàllu sellal. Tarixa bi da ngay sellal, di julli, di jaamu Yàlla, di jàng Alquran, di jàng salaatul fatih. Yii mooy tax nga dem. Waaye jël naa weddi bi rek pour la forme rek. Bu ñu waxee noonu man tijaan laa, déedéet. Tijaan boo ko jëlee da ngay werd. Di werd suba.
Waaye du man tijaan laa, man tijaan laa rek.
Waaw, man tijaan laa.
Dafa gis naa sax ñu def ko benn slogan boo xam ne dañ koy, gaa yi ngi koy woy. Naan man tijaan laa, man tijaan laa, waaw, tijaan laa day. Waaw. Wax ko yomb na ci, mais nag.
Mais Njaga.
Yombul ci
jëf. Xaaj Njaga, boo xoolee Seydi Hadji Malick, wax nañ ci mujjug dundam ñaata ràkk la daan naafila? Ñaar. Wala boog sax mën naa am ci dundam yëpp la ko def. Lu ci mën a bu dee ci mujjug dundam wala muy ci commencement dundam rek, lu ci mën a am rek. Dara naafila ñaari ràkk. Baqara ba Mariam, Ba Naas.
Mariam Naas.
Mais Njaga, loolu ku ko man?
Yombul de. Mamour dem de mënu ko, xam naa ne.
Dëgg, ah, loolu, ah, dama naan. Am na loo xam cëru Yàlla la.
Wallaahi.
Am na loo xam ne cëru Yàlla. Dégg naa benn góor mos na koy ñëw di ko toppandoo. Sëñ Abdou moo koy nettali. Ndax Seydi Hadji Malick daal, ah, moom daal li muy def daal mën naa ko. Waaye nee na góor gi daa kàbbari jikki-jikki rek di tari ba saag ne gaañ nag daanu. Ñu fekk ko fa yéen yóbbu hôpital. Ñu ne ko loolu def, mu ko dama doon toppandoo Seydi Hadji Malick. Seydi Hadji Malick li may def da nga koo man.
Wallaahi mënoo ko.
Man du ma tax weddi sama juróom, sama ñaar tànk mu ngi ci juróom-ñaari suuf.
Allahu akbar.
Waxin la. Parce que dëgëraay ba muy am ak fa mu toll ci wàllu jaamu Yàlla la koy téye. Bokk te yow lay téye. Parce que yaramam tàmm na ko. Bu ko sa yaram tàmm na, boo ko defee mu écrasé la.
Waaw, waaw, mënoo ko def.
Waaw. Ba ci turu Yàlla yi nga xam ne ndaw yi dañ koy jëfandikoo. Mu leen di gaañ. Sëñ Abdou daf ci insister. Daf ci insister. Loolu lépp ci tasawuf. Boo amee ki nga xam ni Moo lay seggal.
moo lay seggal. Waaw, moo lay seggal.
Doo gaañu. Moo tax loolu lépp rek naan dañ lay laaj izn. Nga dem ñaan ci ndigal. Moo tax tariix boo koy jël, da ngay dem nga ñaan ci ndigal. Ñu téye sa loxo, branché la, jàng li ñuy jàng, jàng ba aaya ba jeex. Yow bokk nga ci càllale yi si, boo toppee fi nga commencé, da nga dem ba ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yaa ngi dégg? Mu nekk tarixa boo xam ne nag tarixa dëgg la. Sëñ Babacar Sy wax na ni qad xassahu lmawla tariqa shafaatin yakfi suluku bihi anil burhaan.
Wallahi.
Mais lii sëñ Babacar lu mu wax dëgg la.
Wallahi.
Mu ne xad ci dëgg-dëgg, kii nag kadu taxqiq la.
Day dëggal.
Waaw, day dëggal. Xassahu, jagleel na ko moom Cheikh kan al mawla. Mooy Yàlla. Lan lee ko jagleel? Mu ne tariqa shafaatin.
Wallahi.
Mu ne ko tariqa boo xam ne ku ci dugg Yàlla rambu la.
Wallahi.
Mu ne yakfi suluku bihi anil burhaani. Nee na bu ëllëgee bu ñu taxawee su kanam suñu borom. Ci waxin ba la Yàlla ne pëkk-pëkk foo bokkoon, nee na tax tarixa bi mooy ñëw taxaw.
Allahu akbar.
Daa ni ki jëloon tarixa Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, daan na ko jëfee, daan na fonk mbokk, daan na julli, daan na woor, daan na def lu baax. Yàlla xool daan naka nañ ko dugal àjjana. Moo tax mu yakfi suluku bihi anil burhaani. Moo tax boo gisee ñu naan tarixa bi ku ko jël, boo dee dee dem àjjana, dëgg la. Parce que sharia bi, tarixa mënta dem bàyyi sharia bi. Sharia moo jiitu, tarixa ñëw. Parce que lépp lu la sharia di tere, tarixa bi dala ko Lépp ci lu baax lu la sharia di la digal ci wàllu jaamu Yàlla, Tarixa bi da lay digal.
tere na la ko. moom la lay digal.
Boo ko defee nag, man boo dee mën nga dugg àjjana. Seydi Hadji Malick indi na ko ci Faakihatu Tullaab, wax ñi nga xam ni boo jëlee tarixa bi di nga dugg àjjana, sa papa dina dugg àjjana, sa yaay di nga dugg àjjana, Sa jabar dina dugg àjjana, say doom dina dugg àjjana, say góor dina dugg àjjana.
Sa ci doom yi.
Sa ñi la may jabar dina dugg àjjana, ñoo ca may jabar dina dugg àjjana, ak sët yoo xam ne say doom bu góor ñoo leen jur. Ñoo ngi de moo tax daf ko segge. Sët yoo xam ni Yu góor ñoo
say doom yu góor. Comme Njaga Sàmb jël na tarixa bi, doomam, doomi doomam. Maanaam ñi sant Sàmb.
Ñu sant Sàmb, ña ca ba ñu ca am doom rek, parce que doom ji dañu fekk baay bi.
Macha Allah.
Mais bu dee jigéen nag, doomu jàmbur lay nekk. Moo tax tarixa dafa, moo tax sharia dafa fiir. Waaw.